Su ko waxee war ngeen ko gëm, ndax ku la jox ndekki bu ne di nga añ, war nga ko gëm. Kon Djiby Dia, mention spéciale, doomu Mérina la, doomu Kaolack la, doomu Saloum la, te jàmbaar la. Ndax bu ko neexoon mu ne concurrence su Pape Demba bi tey lay doon, ndax daa yor ndombal tànk comme moom. Mais da koo def mag, wan ko ni ko ku nekk ak cëram. Sunu papa Ajuma Diouf, pusoom la yor ci Kaolack, ñëpp xam nañ lu fi teppeeku ñaw na ko. Nu ma mel nag, rawatina ñii, Père Djugo, Père Babacar, rawatina suñu papa Jimboore, école de lutte Jimboore laay yeewoo, ànd ak suma waa écrit ñëw. Kenn du ñii, ndax bi ma Saalum juree ñoom la ma dénk. Ñii ñoo yokk samay at, defaral ma licence. Musuma changé écrit. Man du ma workat, Saalum rek laa am. Li may wax xam ay kilifa yi, bu ñu ma mënee topp war ngaa xam ni du ma workat. Ba may gone ba léegi ci ñoom laa ne. May wax waa Saalum ni leen li tax ma fàttaliku moon Ndaw Tyson, man moom laa bëgg, mooy suma idole, moom laay roy, te moo ma dugal ci làmb. Moo tax bàkkoom laa duggee pour wan leen ni leen dama pare pour jëliwaat 16 ba mu tegoon Saalum, indiwaat ko. Ndax am naa bëre bi, am naa taay bi, am naa fit weeg jom ji. Lenn dong laay jooy na autorités yi jàppale gone yi, ndax bëgg na noo génn, mais amuñu ay moyens pour génn jàppale seen mbër, di jënd billet yi, di leen jëndal billet yi, di leen jox kaar yi ñuy dem di supporter seen mbër, ndax affaire gox la. Parce que politicien bu ma ci jox 1 million wala 2 millions, ci làmb ji lay yemaat. Lii may wax nii, ku ma ko ci waxal dootu fay. Li ma waxal Djiby Dia nii ba waa yow mi diin, su ko bëggee gisaat, bu ko tàppee gis ko. Kon li may wax dafa riche. Bu ñu xool weccet wi ñuy defal gone yi, li ñuy développé ci li ñuy def, ñu leen koy waxal muy génn, dafa ëpp gën a riche loolu. Forcé wuñu kenn nag, waaye man nag maa miinul gërëm ku ma defalul dara. Ñàkkeewu ma noonu solo nag. Waaw, dëgg Yàlla, ku ma defal ma gërëm la, ku ma defalul du ma la gërëm. Du ma forcé kenn ci tey nga defal ma far force nag, mais maa ngi woo ñëpp ci Saloum.
Li la doon may, li doon tax defet yi doon am, corrigé nga ko wala?
Defet moom, bu ñuy jàng sport, moom lañ lay njëkk a jàngal. Ñu ne déetawaa, ñu jàngal la match nul, ñu ne la victoire bénéfice la, ndax défaite mooy tax nga am discipline. Te ku bëre 24 combats, 23 combats, bi mooy 24e combat, am ci 17 victoire ak 6 défaites, doo cuune. Compté leen samay ndam, man maay borom top 5. Bécaye ba mu yuuxoo ni li kenn mësu koo gis ci làmb ba léegi dëggaatoom waxal ko kenn. Doomu Kaolack gi la ko waxal, maa ngi nii. Te lu juba jeexul jugu fa.
Mbër, ñu gis tekk tekkaaral bi nga xam ni am na ci làmb ji jëmale ko ci sa adversaire Baye Mandione. Gis ni yenn attaques yi amagul. Lu waral tekkaay bi? Lan la mbër di xaar? Lu waral mu ne tekk?
Waaw, boo àndeek ay mag, da ngay dox doxinu mag ba jàpp mag jommal ko, ngir da ngeen di bokki kele te yor nga doole gone.